Jërëjëf mbokki internet yi, buur a ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, amaat plaisir dajewaat ak yéen ci beneen jotaayu xam-xam. Ki ma fii dajal nag di sëñ Mbàkke Nouroullah. Defe naa ni war ngeen ko xam, xam ngeen ko, xàmme ngeen ko ci ay position yu radical, waaye yu dëgg yoo xam ne mu ngi koy jël jëmale ko ci président Ousmane Sonko, waaye di ko jëlit jagleel ko réew mi. Waaye nag attention, ñaankatu Yàlla la bu extraordinaire, bu góor gu Yàlla may xam-xamu ilmul nujuum la, may ko xalima, may ko xam-xamu jinne, muy faj ay aajo ci nu mu gën a gaawee. Sëñ Mbàkke Nouroullah, buur a ngi lay nuyu, bàyyi la nga néeg ñu lay seetaan ak Bour Gueweul sur Bprod Média.
Buur, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu sénégalais yi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di rafetlu sa liggéey ak sa taxawaay ak sa doxin wu rafet ci métier journaliste mi nga xam ne yaa ngi ciy yëngu taman ko lool, ñu bari di la safoo ak di la bégee. Foofu laay jaaree di nuyu képp koo xam ne sénégalais nga di yewoo ci réew mi ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di leen wax ne lépp loo xam ne lu yitteel askan wi la ci saahir ak ci baatin rek, daañu ci tàbbi, am loo xam ne nañ ci leeral, mu doon loo xam ne njariñ la rek ñeel askan wi yëpp.
Sëriñ bi, tey verdict gu Ousmane Sonko, juge bi joxe na kàddoom gu mujj, mooy jëlaat mbir ma, maanaam kase verdict bi nga xam le juge Sabassy Faye defoon na ko, jël mbir ya delloowaat ko tribunal. Waaye man li ma jaaxal, damaa gis waa Pastef fii di jubilé, jàpp yi dafa mel ni am nañu ndam ginnaaw bi ko cour CEDEAO moom appliqué moom décision bi nga xamante ne que tribunal jëloon na ko, mooy Ousmane Sonko mënta bokk, te effectivement mënta bokk.
Waa, xam nga boo xoolee coow li booba ba léegi moo lëmbe réew mi. Li may wax bis set na, Ousmane Sonko moom xam naa suñ borom ku ko may la. Ndax koo xam ne bi muy nekk ci bitti moo yoroon coow li. Tey ñëpp jàpp nañ ko, ñu condamné ko, dugal ko ci biir kaso bi. Kenn déggatu ko, kenn gisatu ko, kenn xamul ci lu mu nekk. Ba tey jii moo yore coow li. Kuy xëy ci moom ngay xëy, kuy gont ci moom ngay gont. Kon jàpp naa ne kooku sunu borom may na ko. Li nga xam ne nag moo dal ci kawam boobu ba léegi, nit ñi di yéeg ak di wàcc ngir mu pare mën a bokk ci ay élection. Fu nekk kalaame nañ ko fa. Ba tey juge bi wax ne dafay cacher mbir mi ngir annuler la Sabassy Faye defoon. Loolu li may wax mooy ñooñ di ko def ak ay CEDEAO ak Macky Sall ak ñoom ñëpp benn kuréel lañ. Mën nañoo mel ni ñoo xam ne dañuy lëndëmal nit ñi di wax ne dañuy doxal mbirum yoon. Waaye la ñu bëgg a def, mën nañoo taxaw def ko directement rek sans ñu jaare ko ci ay projet.
Yow da nga jàpp lu ñu bëgg a def?
Waa, kenn ku ci nekk xam ne ne Ousmane Sonko moom amul lenn loo xam ne lu légal la lu ko mën a teree bokk ci élection. Léegi mbir yi nga xam ne moom moo ci aju nag, li ñu bëgg a def mooy bëgg ko cee génne rek. Ndax boo xoolee loolu lañ def ba yegg si fii tey, ñu dem ba Ziguinchor, Sabassy Faye dëggal ne mën naa bokk ci élection yi. Ñoom tey ñu waxaat ne dañoo annuler décision boobu. Ku annuler décision juge kay, yow la nga bëgg a def kay mooy kay def nga ko rek. Ndax juge bi moom li mu wax leer na. Bu fekkoon kay tey dëggal ko, dañ ko bëgg a dëggal, kon tey duñ ko annuler. Yëf yi ñoom leer na fi mu jëm ne dañ ko bëgg a xoqatal, génne ko ci élection yi. Waaye mbiru Ousmane Sonko, la ma leen waxoon rek, du mbiru kayit, du mbiru nit, mbiru Yàlla la. Te la ma waxoon démb ak barki démb ba suñ joon Yàlla tey ca laa nekk. Mindeef muy dund mënu koo tee bokk ci élection yi ñu jëm.
Ah mais sëñ bi, bu fekkee décision la kay, sëñ bi, naka lay bokkee?
Li may wax lu ma xam la, lu ma maîtriser la. Ñu bari ñi ngi ma ci bind ci ay commentaire di wax yaa waxoon Ousmane Sonko day bokk ci élection, du ci bokk.
Kon yow ba tey la nga waxoon nga wax.
Fa ma teg sama tànk ak la tax ma di ko wax, la ma leen waxoon rek. Ku mënta egg fa sunu boroom di dogale nga effacé ko. Décision bi suñ borom bii mënoo ci dara. Wallahi wal quraanil azim.
Ousmane Sonko day bokk.
Mbirum sunu boroom la, du mbirum këyit, du mbirum nit, mbirum Yàlla la. Mindeef muy dund mënu koo tee bokk ci élection yi. La ca topp nag dañuy bàyyi ba mu bokk ci élection yi, ñoo soog cee wax sunu xam-xam. Fitna yeeg faagaagal yeeg ñooñ gouvernement bi nga xam ne ñoom ñoo programmé seeni programme, nekk ci seeni projet ak seeni mbir, ñoom seen mbir la, ñoom la ñuy def, ñoom la engagé. Waaye bokkut ak nag programme bi nga xam ne moom la sunu borom tëral ci wàllu baatin, tama xam ci lu leer nañ. Daanaka jëratul sax ñuy dem ci ay projet ak di yéeg ak a wàcc, parce que ñoom li ñu bëgg a def kenn mënu leen koo tere def.
Fan yee nag jiiñ ngeen fi waa làmb ne way làmb ji promoteur yi ba ci nit dof sax tey jàpp nañ ko. Moom bokk na ci ñi daan wax làmb ji promoteur yi dañ ko organiser pour réeral ndaw ñi. Te dimanche ñu jëm ci combat si te tey di procès bi àjjuma.
Waa buur, li nga wax nii lu wér la. Dama ne woon sax du ma wax ci ay affaire làmb ak ñoomin seen, waaye dafa tombeek actualité. Maanaam léeral askan wi ak léere leen ak ñu nekk ci mbiru caaxaan, mbiri làmb yéeg ak a wàcc, coow li na kur. Ñoom ñuy profité di def seeni mbiri politique, di afficher seeni agenda yoo xam ne ñoom ñoo ko maîtriser, ñoo ko comprendre, ngir mën caa jaar Ki nga xam ne moo leen teree nelaw, bu nekkee ci bitti moom la Sénégalais yi di tudd, bu nekkee ci biir moom la Sénégalais yi di tudd, journalistes yi ci moom la ñuy xëy à la une, lépp moom la. Kooku teree leen a nelaw nag, bis bu nekk lépp lu mën a def ngir Sénégalais yi génne ko seen xel, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Waaye loolu nag c'est impossible, mënul nekk. Su mënoon a nekk, kon jàpp naa ne mbir ma jeex na bu yàgg. Waaye tey la ñuy gën a tudd turam, tey la ko ndaw ñi di gën a bëgg, tey la ko ndaw ñi di gën a jublu.
Mais sëñ bi, est-ce que waa Pastef yi gëm nañ ñaan Yàlla? Parce que man dañ ma jàpp ni li ñuy coowaloo coowaloo lépp, te yow sëñ Mbàkke, boroom xam-xam nga, ñaan ko Yàlla nga. Tey sa yéene yëpp mooy Ousmane Sonko génn ci kaso bi. Est-ce que jot nga am ak contact?
Gis nga buur Buur, loolu dama cee liggéey liggéey bu bari boo xam ne menn man képp dama cee wet, wallahi wal quraanil azim. Xëy na boo ma dugalutoon ci question bi du ma ci wax, ndax yàgg naa di ko défendre te waxuma ci. Bàyyi naa sama kër lu mat 15 jours, nekk ci àll bi di xëyal Ousmane Sonko, di ko gontul, te maa ngi lay waatal ci suñu borom, xaw ma sax ku ko xam. Xaw ma sax ku ko xam, mësumaa gis Ousmane Sonko. Li may def, Yàlla sunu borom moo tax ma di ko def, ak askanu Sénégal, ak cofeel gu ma am ci moom, ak gëm discours am. Mindeefu ma mas a contacter ku bokk ci Ousmane Sonko wala ku ko bëgg amut. Te damay toll foo xam ne barki Alxuraanul karim damay gàtt ngir ñàkk loo xam ne lii xam naa yoon wi mën a aw pour def ko njariñ loo am na xalwatu boo xam ne. Billahi wallahi wal quraanil hakim, mas naa cee wax ak nit, proposé ko ko. Na ko buñ ko defoon, koo xam ne sax ñëpp dañoo maase ne éligible mënta dem ci élection yi, xalwatu boobu buñ ko duggee, faaw faaw kenn mënu koo teree bokk ca élection.
Mais xalwatu googu ay moyens moo koy def.
Xalwatu booba ay moyens moo koy def, te kenn nit mënu koo def. Te rus na maa toog ci internet bi naan nañ ma jox nangam, nañ ma defal nangam. Man sama dignité mayu ma loolu. Même bu ma toogee bis bu ma amul lu ma reeree, jomb na maa nit woo nit ne ko damaa soxla lu ma reere.
Loolu dëgg la. Loolu
Kon dafa laaj ay moyens. Fii may waxee yow nii, am na ci bëy, limu bëy boo xam ne dama koo soxla.
Bëy mel na.
Bëy yu ndaw yu xonk yi. Dama cee soxla ab lim boo xam ne ci mbirum Ousmane Sonko la jëm, te loolu mënta ñàkk ñu def ko. Te def googu mooy génne Ousmane Sonko ci guuta gi mu nekke.
Parce que mbiri man awma xam-xam. Mais dama yëg wala ma sentir ni loxo ñaan Yàlla tàbbi na ci Ñàkk na ñaan.
Waa tàbbi na ci biir. Te ñàkk na ñaan, waaye ñaan it dimbale na ko ba mu yegg si fii. Waaye xanaa xamoo ñi mu ko seqal.
Tooguñu de.
Danoo teg seen tànk fu leer ci mbirum ñaan Yàlla. Dañuy def ay sacrifice jamono bu nekk. Waaye nag dafa am ñeneen ñoo xam ne it ñi ngi jàppale Ousmane Sonko, taxul ñu noppi. Waaye daf cee am ñoo xam ne dañ cee néew doole. Am na ci koo xam ne du ma ñàkk a mën a bañ a tudd turam, sama wëllëral Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara Ndiaye jàmbaar.
Moom daf ciy liggéey liggéey bu am solo.
Xaman daf ci wéet
ba ñuy xamante booba xamaguñ ne sax dinañ nekk Ndakaaru gi. Booba Touba la. Kon jàpp naa ne moom ku ci jàmbaare la, ku ci liggéey liggéey bu am solo la.
Ku am engagement, ku dëggu.
Loolu bokk na ci li tax ma naw ko. Kon man ak moom ci côté boobu ñoo bokk combat boo xam ne moom la ñuy manee. Waaye man de bari na lu may sonn di ci xëy di ci gont ci mbirum Ousmane Sonko, ci wàllu ñaan Yàlla, ci wàllu baatin. Laaj naa, soxla naa ay moyens yoo xam ne damay dem ba dootuma man. Xanaa buur, li ma yàqal sama métier ñaan mi, Ousmane Sonko bokk na ci.
Wallaay, te man kenn dàqu la ñaan, loolu la maa jaaxal.
Mënatumaa toog wax ci mbirum ñaan Yàlla. Te mboolem aajo bu nit indi ci man, yoon wa may jaar faj ko du doon yoon woo xam ne sax wu gudd lay doon, wu gàtt la. Aajo bu mën a doon nag, dimbule naa nit saahiran wa baatinan, dimbule naa nit ci aajo ju nekk. Bari waa na nit koo xam ne dama koy gis ci télé bi muy def lu ko neex. Te man ak moom ba ñuy jëflante booba yu bari xewagul. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye dafa am ñoo xam ne dañoo mënewul toog di wax comme ni ñu bari ni ko phénomène bi ko nit ñi defee rek, toog ci télé bi naan man sëñ diw nanga man loolu du ma ko def.
Te yow yaa ngi def ay résultats yu extraordinaire.
Aw ma habitude boobu. Moo tax lii dafay doon farata ci man, ma am loo xam ne dinaa profité ci occasion yi leeral ko. Damaa laaj, damaa soxla ay moyens. Gis nga mbirum bëy yooyu. Du benn bëy, du ñaari bëy, du ñetti bëy, lu lim bu bari la ci ay bëy. Dinaa la ko wax, am na ci koo xam ne ci combat Modou Lo bi sàcc woon na ñëw ci man. Ñu am luñ ci def, liggéey ci wàllu bëy.
Ñoom ba ñuy jënd bëy ya seeraas.
Waaw kay.
Fa la ma fekk keroog lépp luy bëy bu xonq keroog da Bàyyi ko seeraatee njëkk liñ jëndee bëy yi moo jaaxal pël yi, ndax bëy bu ne 20 000 lañ ko jëndee.
Dañ koo ramassé.
Bëy yu xonq yi bu mag bu ndaw lu ci bari.
ci Voilà, léegi nag gis nga mbirum bëy yooyu. Dafa am secret boo xam ne lu ko gën a yéeme, ëpp ko doole, gën koo gaaw, te dara supérieur ko ci wàllu ñaan, ndax mbirum jinne daf cee rax.
Même bu dul mbiru Ousmane Sonko, doomu aadama bu ko soxla ci wàllu ñaan Yàlla.
Dafa am yoon woo xam ne te lañ koy jaay, waaye lim yi nag ci la mbir yi nekkee, ci la sarax bi nekkee. Waaye mbirum bu dee mbirum Ousmane Sonko bi dafa doon loo xam ne lu ma ñor la. Maa ngi insisté ci mbirum bëy yi, nañ ma dimbale ngir Yàlla ñu taxaw ci mbirum saraxu bëy yooyu.
Képp ku ko Yàlla man loo nañ ci
Yow laajoo xaalis, laajoo dara, nañ jënd bëy yi rek.
Dañuy ànd kay, li gën a neex. Ñu def li ñuy def, nga jënd bëy yi, ñu def li ñuy def, nga gis. Bu doon xaalis, man maa ngi sant Yàlla ci wàllu xaalis. Mais dafay am loo xam ne du doon sa mbir. Te dama cee ñaan Yàlla def ci lu nekk. Woote naa sama xariti sëriñ, ñu dem ci bërëb, ma togg ay bernde, def li may war a def, ñu jàng li ñuy jàng, def li ñuy. Ousmane Sonko li ko dimbule ba ñàkkul bakkanam bii.
Ñaan Yàlla la.
Li ko dimbule ba pexe ya ñu nasoon ci yu bari ñu teg ko ci suuf di négocier ak lu ne ñu dugg ci. Wallaahi loxob suñ borom a ngi ci. Te loxob suñ borom boobu mi ngi ko jaarale ci ñun ñii.
Yéen
taxaw di ñaan Yàlla suñ borom. Te ma am ci lu ma ci xam, am lu ma ci man. Ci yaa ñaari yoon nag. Ndax dafa am zulmaani yu, am nuuraani yu. Ñaan goo xam ne ci Alxuraan yi lañ koy defee. Loolu mën naa ne benn phase la ci, waaye lu ëpp lu ma ciy jëfandikoo ci zulmaani yi la.
Xam-xam bu ñuul.
Xam-xam bu ñuul. Saa yu ma quitté dëkk bii, dugg ci biir àll bii, ñu ngi cay liggéey liggéey boo xam ne bu yéeme la, bu doy waar, di ko ànd ak ay nit. Di ci dépasser ay moyens yu baree baree baree.
Waaw, mais sëñ Mbacke, yow léegi pendant ce temps léegi, ñi nga daan ñaanal Yàlla, ñu daan yëkkati xéewal di la jox. Man fekk naa doomu aadama defal la xeet teraanga bu ne ci ñaan Yàlla. Kenn dàqu la seet ci àddina.
Wallaahi lazim.
Kenn dàqu la noob ci àddina. Kenn dàqu la ñaan ci wàllu këyit. Kenn dàqu la fay coow ak yu demee ni ki noonu.
Gis nga waxu fay coow sax danga yaa ko fi tudd. Coow lu mu mën a doon ci kaw suuf, ci bis bi lañ koy fay. Saa yuñ tàmbalee liggéey bi rek, coow li dootul jëmati kaw. Ak dossier bu mu mën a doon, ak jafe-jafe bu mu mën a doon, ak problème bu mu mën a doon. Dafa am sama benn mbokku taalibe bu ma sa am problème bu rëy. Magam bu mbokkal ndey ak baay daw ñëw ci man. Te problème booba de mënoon na koo làq jant bi diirub dundam. Fan ca teg suñ tànk ba suñ jonne Yàlla tey, problème ba yow romb ko. Te ma ngay dox yiteem nekk ci soxlam. Coow loolu secret la. Bu ma sañoon a wax ne la boo ma indileem nen, bu ma ci defee la ma cay def, liggéey la may liggéey, loola dootul kenn mënatu la wax ba kenn déggati ci lenn lu ca bokkati.
Sëñ Mbacke, looy noobee? Zulmaani wala nuuraani?
Ñaari wet yëpp. Waaye li gën a gaaw nag laa lay wax. Zulmaani yu. Noobit am na loo xam ne sunu borom dénk nañ ko ci. Nit ku mën a doon ci kaw suuf. Waaye nag dañ ko yombal te yombut nag.
Waaw, dégg nga, da ngay dégg ñaan noobu 24 heures.
24 heures rek.
Ñii naan 72 heures.
Déedéet. Noob niñ ko yombalee yombalewul. Boole ñaari xol jafe na lool.
Waaw, ak nit ak ni mu mel.
Te nit ñi nag dañoo bari ay jafe-jafe ci wàllu relation amour de. Moo xam ñi tëkkagul ak ñi nekk ci biir sëy yi. Jafe-jafe bu rëy mi ngi ci. Yàq gu rëy it mi ngi ci. Waaye man am naa fu ma ci teg sama tànk. Bu fekkee yow yaa ma njëkk a woo, man ka ca des man sama noon lay doon. Man ak yow, man ak yow moom ci guerre ak kooku la ñuy nekk.
Ki la njëkk woo ne la sama jëkkër kat dafa war na ma gannaaw.
nangam ak Waaw.
Wala sama jabaru tubaab bi kat boobu ba tey dafa indi ay jikko bëgg maa génne réew mi.
liñ ciy def Liñ ciy def laa wax. Buñ ko ci defee, mbindeef muy dund ci kaw suuf mën a du la dox seen diggante. Te daañu ko tasxiir bam topp la topp goo xam ne yow di nga xam ne lii mbir la te dootu la mën a dëdóor ci sa dund. Te daañu la jox loo xam ne boo ko defee ca fa ngeen dëkk yéen ñaar, dootu la wan ginnaaw. Noob nit mu topp la, moo xam ku góor ki mooy ñëw ci man na daa bëgg soxna si, wala ku jigéen ci ñëw ci man na daa bëgg ku góor ki, wala dañoo nekk ci biir sëy, wala dañoo nekk ci biir sëy, sëy ba am problème, wala ci côté wujji yeeg lu mu mën a doon, lanu cay def, buñ ci waxee benn yoon duñ ci wax ñaari yoon.
Naa leen Naa leen kii ñaan kii di sëñ Mbacke Niang, fi mu dëkk la dëkk.
lan ciy def benn yoon.
Dëkkul Mixa tey, suba mu dëkk Caaroy Gaar, fii mu yeewoo la yeewoo.
Wallaahi lazim.
Koñ bi mu dëkk ñëpp xam nañ ko.
Wallaahi.
Fii mu dëkk def na fi at yu bari. Maanaam képp ku mu jëflanteel ci xam-xam ak njub lay jëflanteeg yow. Sëñ bi, ku ne xam na ni décembre baa ngi ñëw. Te décembre bu ñu ko tuddee, tudd kayit, wax dëgg Yàlla. Surtout suñu mbokki Gambien yi ak suñu mbokki sénégalais yi nekk Germany wala Angleterre wala France wala États-Unis. Jamono ji la ñu gën a soxla wàllu kayit, waaye ba tey daf mel ni mbirum kayit ak ñaan Yàlla dafa xaw a jafe.
Waa, nekkul lu yomb. Man ñaare ñiy soxla mbirum këyit, buur, bu fekkee am nga lu mën a bokk foofa, fa nga bëgg këyit ga, moo xam ambassade États-Unis boo fa bëggoon këyit, dama naan la demal nga for foofa aw këyit, lu fa bokk rek indil ma ko.
Ci biir ambassade.
Waaw, la ma cay def, moo ko ci defee ba nga lakk ko boole kook moom, kenn mënta tee boo ñaanee nga am. Bu dee société booy déposé, moo xam nga bëgg a nekk Italie, bëgg a ñëw Sénégal, loolu li ma ci ñaanal ci ay nit ak a bari. Loolu ba ma ciy ñaan sax booba mën naa ne booba laay soog a jóge ca daara ja. Ñoo xam ne samay wëllëre lañu woon, ñoo xam ne bëggoon nañoo am këyit, ñu boole leen ak man. Loolu ndono la lu fort ci man. Ñu wan këyit moom, ñaan ci wàllu këyit, loolu xam-xam la boo xam ne dafa nekk, dafa ànd ak man. Bu ma jubloo nga am sax, faaw nga am. Wàllu seet googu nga xam ne tuddoon nga ko, Képp ku bëgg a dégg loo mësta dégg ci sa dund, man ngay woo.
Maa bokkoo ci ñooñu naan la fotal sa toxal la tenq loxo xaw ma lan.
Non, yooyu am na ci yoo xam ne.
Ay ku gàtt keeg ku ñuul keeg ku xees
keeg. Gaa yi yin bëgg a dugal ci mbirum seet moo dul seet. Seet kay dafa yomb ci borom xam-xam.
Waaw, boo amee xam-xam.
Nit ki fa nga mën a jaar ba wax ko ay mbiram, loolu du ay waxu kese. Nit koo wax boppam mu xam. Man damay seet ba egsi ci tur na la turu diw la.
Diw sàngam.
Saa tey rek a ci mujj. Léegi laay woo benn soxna, woo ma, ma laaj ko Mouhamed. Ci tegtal yu leer, mu ne ma doomam la, ma jox ko ci ay tegtal, wax ko ca la ma ko cay wax. Daa mujj taal otoom ñëw fi. Loolu ci seet lañ koy jaar. Xam-xam la bu leer. Biddiw yi nekk fii di xam-xam bu leer, rawxaan yay nekk fii. Ñu mën koo teg ci xam-xam bu set bu wóor, leeral nit ki ba gindi ko ci ak dundam. Man de wallaahi raxasim jafewu ma. Wax naa la ko léegi, ku bëgg a dégg loo mës ta dégg ci sa dund di nga ma woo. Te bu ma la seetalee nga gindee ko ci sa dund.
Sëñ bi, dindi cat ak faj rab, lu ci gën a yomb?
Aha, cat mooy li nga xam ne du tàqalikoog nit ki lu dul jamono bu nekk nit ki daf koy wàññi ci yaramam ngir di am xaafiya, ngir di am xéewal, ngir mën a am ubbeeku. Ndax làmmiñ nit ki ak tooke yi ak yu bon yi nga xam ne ñu ngi koy def, loolu day mujj nekk poson nekk ci yaramu nit ki. Dafa bari lu muy dox sa digganteeg ay mbir nag. Loola daf ci am loo xam ne xam-xam la bu ñuy liggéey boo xam ne jamono bu nekk ma du ma tàqalikoog moom. Nit dafay ñëw di jàmbat leneen sax, nga dindi cat ci moom mu jaare fa am xéewal. Bariwaana, bariwaana, bariwaana. Nit dafay ñëw indi aajoom, nga jël aajo ja teg ko ne, xamal ko ne ko lii moo gën a gaaw ci mbiram. Teg ko ci yoon woo xam ne day xam ne da nga koo gindi, réeraloo ko. Dafa bari nag ci ñoo xam ne yoonu xam-xam wi ñuy woote dafa bari ñun ciy réeral. Man bokk na ci li tax sawaratuma di wax ci mbirum ñaan. Boo xoolee man samay wax ci wàllu politique bi ak Ousmane Sonko yu bari yooyu rek ci laay wax.
Ah, waaye Mbirum ñaan mooy sa ndono. moo taxoon nga dem ca daara ja.
Waaw, waaye nag Wallahi alazim. Waaye nag comme ni ma la ko waxee rek, yàqu-yàqu liñ naan ñax gu wow dina lakkaale gu tooy. Waaye nag toujours rek nañuy settantal di xool. Ndax ki nga ñëw mu ne la damay faj bopp, faj bëñ, faj lii, lenn lu ci nekk mu tudd ko. Loolu c'est impossible. Médecins yi gën a mag, kenn ku ci nekk da ngay am ci loo spécialisé wu. Feebar yi noonu la ñu wutee, aajo yi noonu la ñu wutee. Waaye nag dafa am aajo boo xam ne moom lépp lu la nit diis boo ko fa jaaree mu faju. Muy mbirum xalwatu bi nga xam ne moom laa doon tudd.
Lu am solo la.
Lu ama am solo la, lu ama am doole la. Waaye du lu ñuy caaxaane. Dafay tolloog ati nit ki, te boo seetee rawxaanam ba mu attan ko, boo ko ko defalee ci aajo bu mu mën a doon, mbindeef muy dund ci kaw suuf mënul dox digganteem ak aajo jooja. Ndax luy jóge ci sunu borom direct la ñëw jagal ay mbiram ci kaw mu jaar ci ay sarax ak i ñaan Yàlla ak i tur Yàlla yoo xam ne géwël bi ni muy bàkkee jaam bi ba mu yëkkati alalam jox ko, tur yi noonu la ñuy jaaree ci sunu borom, nga xam ne du la gàntal benn yoon buur. Waxtaan wi jàpp naa ne mi ngi gudd. Li am solo daal mooy xam-xam moom boo ko amee da ngay fier ci wax ko. Waaye gindi nit ki teg ko ci yoon, ñaanal ko ci Yàlla te doo ko sonal, lu ma yomb la man. Maa ngi insisté waat ci mbirum bëy yi, lu ma ñor la. Dafa am limu bëy bu nu soxla.
Patriote yi moom bu leen libération Ousmane Sonko ak nekkam président moom ñoree, danañ la woo.
Waaw.
Man dama li ma ko doon waxee.
Man nag dama cee sonn nag de.
Ndax Waaw, ndax gënuñu laa bëgg Ousmane Sonko.
2021 ba léegi. Wallaahi lazim.
Ku mu neex mën nga tàppe Nouroullah ci internet bi. Da ngay gis ne que wala ci TikTok am ay prise de position rek lay def. Te fi mu gën a méttee nag ak fi mu gën a tare, lu nekk mën na ko ci fekk.
Walla li ma ci fekk kay am na lu ci bari loo xam ne xam nga ko.
Waaye lu mu gëm la, dafa gëm ni que avenir u Sénégal wala xëy na liy soppi Sénégal ëllëg wala li koy changer ci Ousmane Sonko la jëm. Waaye kon ñi ko bëgg, damay wax chaque jour ni bu dee dëgg la ci ñoom, nañu nangoo sonn ci Ousmane Sonko. Mbiri du toog di bind ci ay post ci ay Facebook.
Looloo gën a tuuti ci xeex
ak nangam loolu gën a tuuti. Xeex bi xeex la ci zahir ak ci Ndax ñuy jàkkaarloo la ñuy xeex ak moom ci zahir.
baatin. Di xeex ak moom ci baatin, te ñooñu ëpp doole ci wàllu.
Fo Ñoom duñ ko fooyee sax.
ndax liñ mën a financé ñun mënuñ koo financé.
Ñoom duñ ko sàgganee te duñ ko Waaw.
fooyee. Ni tarfa taxañ. Te xam naa ci yuñ ciy def yoo xam ne yu doye doye waar.
Duñu bàyyi de. Sëñ Mbacke, looy tàggoo?
Maa ngi tàggatoo di sant Yàlla, di sant sénégalais yi, di leen encouragé. Buñ découragé wu. Wallaahi buñ découragé wu.
Ak décision yi am ni yëpp.
Non, bu kenn découragé. Ñi ngi liggéey bu baax ñun. Te bàyyiwun, te mu néew ak mu bari, am na lu nu sun boroom di ubbil ci porox ndoolam di nu ko wan ñu koy gis. Moo tax tey ñu sañ a encouragé sénégalais yi. Ba xam ne décision finale bi ci loxol sun borom lay bàyyi ko, te Yàlla ànd na ak ñun. Te duñu rusloo, duñu gàcceel ba addunay tukki. Wallahi wal quraanil azim. Kon maa ngi tàggu sénégalais yi di leen jox beneen daje ci beneen numéro, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wasalaamu ala man ittabaal huda. Jërëjëf buur.